Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabii almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ixtafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ku leen di kuy xencu seen bor. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooleem ñi mbokk yi ñu seetaan yépp ak fu nu mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya TV ci sunu jotaay bi di gàttanu gàmm, di ndokkeel mbooleem jullit ñépp ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel wi ñu nekk te mooy shahru rabiul awal. Noo ngi woon ak yéen ci Jazbul Xulub, xasida googu nga xam ne xasida gu gànjaru la, gu neex la. Sëñ bi defar ko defareen wu yéeme, indi ci ay thèmes yu bare bare, am ci thèmes yoo xam ne bu koy tàmbalee day indi ak julli ci yonent bi, tudd la jëm ci loolu, nga xam ne kon mi ngi jëm ci loolu. Waaye tudd ci sant ci Yàlla cantuk xamd ak sukuru, indi ci xarbaax yi xew njëkk yonent bi di gane àddina, indi ci ak gane àddinaam ak atteb gàmmu ak njariñ ya ca nekk, indi ci ni yonent bi mel ci bind, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, indi ci xare Badar, waaye indi ca rañaan ma, waaye indi ci xarbaaxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye mujjee ko nag ci alquran ak wàllu ñaan nem ci amee wàll ci biir xasida gi, wéetal Yàlla nem ci amee wàll ci biir xasida gi. Waaye sax da cee tagg yonent bi ba taggaale ci saxaaba yi, te loolu danaa ci ñëw. Te kat xam ngeen ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma rëccoon ci laa ko jotee, te ci moom nag ci lay taxee waxtu dee. Bi matihi afuusu inda al mawti kama bihi udriku kulla fawti. Allahu akbar. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ngànnaay li ma yor. Ci tagg yonent bi ci laa amee gën gi noflaay, gën gi baax. Mathu rasulillahi saara li silah niltu bihi xayra salahin wa falah. Moo tax mu ànd ak noon yi def ak moom at yi mu def, yorul ci benn ngànnaay ci lu feeñ. Ndeke ngànnaay lam yoroon mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax sax ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama saatir, moo doxoon sama digganteeg lab bi ma sànnee ci géej gi. Allahu akbar. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama buntu ñeel lépp lu ma soxla, waaye lépp bépp ay mooy bunt bi ma koy tëjal. Matu raisil alamina baabi li kulli suhlin sin xilaaxi baabi. Kon tagg yonent bi mi ngi noonu. Sun borom may na ci Sëñ Tuubaa lu bare bare. Inam tidaaxal muntaxa lii saraba xayran kasiran fantalaba. Tagg yonent bi di al muntaxa te mooy ki Yàlla tànn, rikkil na ma yiw bu bare bare. Loolu gonnee ko fa mu nekkoon ñëw ci man. Allahu akbar. Nee na jumale naa yonent bi ngir jëmmi sun borom, jëmale naa ko samay tagg. Yonent bi feesal samay bagaan, feesal ko ak ay xéewal. Ilam nabi li wacci wajaxtu am daahi wa bil muna mala ali aqdaahi. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi noonu, dundam yépp tagg yonent bi la ak julli ci moom. Juróom benn weer yi tagg, te tagg yi da koy booleeg, da koy mixé ak julli ci yonent bi. Juróom benn weer yi julli ci yonent bi, te julli ci yonent bi da koy mixé ak tagg yonent bi.
Kon dundam gépp tagg yonent bi la, moom Cheikhul Xadim. Nga xam ne tagg yi ñoo jàkkaarloog xasiiday tagg yi ñoo jàkkaarloog wéetal Yàlla gi. Moo tax ma wax aspect boobu ci jës bu xasida goo gis muy xasida ak tagg, Sëñ Tuubaa def na ci tawhiid ju sell. Kon wéetal Yàlla gi mooy jàkkaarloog tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xat xuttu am daahi li rabbil alamina, wala xat xuttu tawhiidi li rabbil alamina wa xuttu am daahi lil maahil amin wala li ahmadil amin. Am na bay yëpp lu ci ne am na bay du mel noonu. Jëmale naa sama tawhiid jëmale naa ko ci Yàlla mi borom bi ndee fi, waaye samay tagg maa ngi koy jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Noonu la koy defee. Kon xasiiday tawhiid yi moo jàkkaarloog tagg yonent bi. Malaktu tawhiid yi rabbal alamin inda al hida wal mat Ahmad amin. Samay tagg daal moom la naa ko yonent bi ba ma nekkee ca noon ya, waaye sama tawhiid moom la naa ko Yàlla mi borom bi ndee ba ma nekkee ca noon ya, samay taggat ma jox ko Ahmad al amin. Wajaxtu tawhiidi lil ilahi wa xuttu madahi li rasulillah. Sama tawhiid dama ko jox Yàlla, samay tagg ma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ibadati tawhiid rabbi wasana ala allati saaxa li xayril wasana. Nee na sama jaamu Yàlla daal mooy wéetal sama borom ak tagg yonent bi nga xam ne moo ma dàqal xëram mu jëm ci keneen ku dul man. Gis nga boo comprendre logique bi may wax te Sëñ Tuubaa di ko indi ci bindam, te mooy tawxiid gi ak tagg yonent bi, loolu moo def Sëñ Tuubaa mooy al Abdul xadim, jaamub Yàlla bi ci di ko wéetal, liggéey ko yonent bi ci di ko tagg di julli ci moom. Lu simple la. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nag day tagg yonent bi tagg yu rafet. Lillahi hamdi walil maahi nabil midahi walhamdu wal matu asyaafi wa armaahi. Sant Yàlla, Yàlla samay cant ñeel na ko, yonent bi samay tagg ñeel na ko, te cant gi ak tagg gi ñooy samay xeej, ñooy samay jaasi, te alhamdu gi day symboliser wéetal Yàlla. Moo tax sëñ bi foo fekk xasiid tawhidam da koy mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo fekk xasiid ak tagg yonent bi da koy mixé ak wéetal Yàlla. Danaa ñëw ci xasiid jës bu ni ci tawhid gi amee. Sëñ Tuubaa ay taggam tagg yu rafet yu neex yu taaru lay doon. Jamilu mathi li jamilin abhaja. Noonu la koy defee. Nga xam ne tagg yu rafet lay doon. Tagg yu rafet lay doon. Kon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom, di ko tagg ci léppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di indi ab kaaru am daax ay jànqi tagg yoo xam ne kenn mësu koo gis, moom moo ko njëkke moom Sëñ Tuubaa. Ay xasidaam yi muy tagg yonent bi da koy mixé ak sant sun borom. Xasida cant, xasida tagg boo gis tawhiidal Yàlla ma ngi ca, waaye cantuk sukuru mi ngi ci. Moo tax jës bu loolu feeñ na ci tawhiid, wéetal Yàlla feeñ na ci, waaye delloo Yàlla njukkal feeñ na ci. Xasida cant yépp noonu la demee, te loolu danaa ko leeral. Sëñ Tuubaa moo ko wax: ila nabi wajjahtu mathan musija bi sukuri wa huwa bil amaani imtisaja. Yonent bi daal jëmal naa ci moom ay tagg yoo xam ne dama ko mixé ak sant Yàlla. Noonu la amee ay xasida tagg yu muy mixé ak wéetal Yàlla, noonu la amee xasida tagg yu muy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu. Kon nag nañ ñëw ak yéen fa ñu tolloon ci Jasbul Xuloob. Ci waxoon naa leen lu mat 62 barab sëñ bi ci tagg yonent bi tagg yu rafet. Jataay bi weesu jotoon naa cee ñëw ak yow, maa ngi yemoon ak yow ci Sëriñ Tuubaa fi mu wax ne yonent bi mooy géeju géej yi, mooy gaynde ak noon yi, mooy saafara li ci dënn yi, ràgg dënn yi moo koy saafara, waaye moo fi dàq ak texee di, mooy weeru weer yi. Allahu akbar. Mooy ki nga xam ne ku ñëw ci moom di wut ak may mu jox la ay may wan la ak tab, waaye ku ñëw ci moom ngir ak noonoo alkane rek nga fay daje ak wedam. Ba mu waxee loolu nag la indi nag ay bayit yoo xam ne bayit yu bare bare la, jëmale ko ci fan, ci tudd xarbaaxu yonent bi.
Moo tàmbale ci lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi wala yafi li laaxiqi fadlan min al muxaddami. Bayit yooyu la ci indi, war na mat 15 bayit. Boo ci boolee wala juróom benn juróom-ñaar boo ci boolee ximal xafisul maani yoqoni anil madaafi li kulli abdin xaasa yatlubu xayral xurumi ak kaana yuhiinuhu riya kama yuhiinuhu rima wa huwa xanin hantila bi rabbihi l mukarrami. Ba indiwaale ci sax xisatu Abraha ak ya ca xew, moom mi bëggoon a ñëw màbb Kaaba ga. Moom lay wax minha tuyurun mursala ala sawi taadumi naha ila al bayt al haram li kay yasira sanidam mustadraj min anam lil jahli bil muazami wallahu jalla faala bi jaysi ma jahala bi jaahi wa jahala kaydahum fi lyahimi fal kullu min sawil basar maata bi aswi hajar jaalahum Rabbul basar ka loqamin li nihami. Nga xam ne mooy loolu sunu borom di tudd di junj ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka ci suuratul fiil. Kon ba mu tuddee yooyu te loolu moom itam te mu boppam la, te mooy xar baax yonent bi nga xam ne tudd na ci lu bare bare. Danañ ñëw jafaay boo xam ne ci jës bu xar baax yi Sëñ Tuubaa tudd ci jës bu ñu ñëw ko leeral ko incha allah bu ñu ko waxtu wi mayee. Gis nga foofu ma ngay melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam baragal Yàlla, mooy yonent bi nga xam ne mooy Ahmad. Te wax naa Ahmad ak Muhammad bi qualité la, bi quantité la, te ñaar yëpp ci yonent bi la daje. Mooy ki ëpp lu ñuy sant, waaye mooy ki gën a sant suñu borom. Allahu akbar. Mooy nabiyin abada, mooy jaam yonent bi nga xam ne jaamukatub Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di naafila di naafila, ginnaaw ba sunu borom wàcce ci moom inna fatahnaa laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran azizа. Nga xam ne bopp surat Fath boo ko arrêté ba foofu 99 xaraf la, secret bu rëy mang ca. Wa yansuruka allahu nasran moo tolloog 818, moom itam mbir bu rëy mang fa. Waaye yonent bi keroog ba ko sunu borom ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, la taxaw di naafila ba ay tànkam neewi. Aïsa radiyallahu taala xanaa ne ko coono bi lu ko jar, xanaa Yàlla jéggalu sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne afala akuna abdan sakura, ndax du ma doon jaam boo xam ne nii damay delloo Yàlla njëkkal, ndax du ma nekk ku reconnaissant. Kon jaamu katub Yàlla woon ginnaaw yonente gi. Waaye mooy ar rasulul amin, mooy ku ñu wóolu ki nga xam ne Makka gépp moo nekkoon seen homme de confiance. Boobu nekkagul yonente, amagul sax 40 ans. Ku am looy dénkaane bañ mu laatu Makka moom nga koy dénk. Allahu akbar. Te keroog ba ko Makka bëggee rey, Yàlla jox ko ndigal mu gàddaay dem Makka. Bu ko neexoon yóbbaale alal jooju de, waaye lay la ko Makka wóolu woon dafa bàyyi Aliou Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu mu tudd ci ronam, sàngoo màjjam ba xëy suba delloo dénkaane Aliou soba gàddaay. Sëñ baa ngi koy wax ca raaya wa min sujaatihi wa min sujaatihi wa min sujaatihi an baata muntajian fawqa alfiraasi wa hawla daari makaaru alayhi burdatu xayri xalqillahi muttakian walam yusibhu min al makri makaaru maa kawni kulli adin baata yaxrusuhu. Mu fanaan delloo dénkaan yooyu. Kooku mooy yaa rabbi salli kulla in ala rasulika al amin. Mu di ko taggaat naan yaa rabbi salli kulla am ala nabi xayr anam, mooy gën gi bindeef. Alal fasihi ti sukkoot, mooy ku éloquent nga, ku fasaxa ga, waaye mooy borom noppi gi. Mooy yaa rabbi salli fi nahaar ala nabi faxri nisaar wa alihi sawil faxaar, moom itam aw tagg la. Nisaar, yaa rabbi yow sama borom salli na nga julli fi nahaar ci bëccëg gi ala nabi ci yent bi nga xam ne mooy puukare nisaar. Baatub nisaar mooy alqalil wa naadir. Nisaar nag mooy bàyyu xabila Nisaar Ibnu Maad Ibnu Adnaan, moom la Nisaar moomu maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy doomu Maad, Maad di doomu Adnaan.
Askanu yonent bi dafa jaare ci moom, dafa jaar ci moom dem ci Adnaan. Nisaar mi moom mooy ki ko njëkk a tudd tur woowu, dana firi lu raar, lu néew. Li tax ñu tuddee ko Nisaar mooy baayam te mooy Maad mi doomi Adnaan. Bi Nisaar ganee àddina daa gis ci moom leer yonent bi muy melax ci diggante ñaari bëtam. Allahu akbar. Te leer googu nag moo doon tuxoo ci diggante ndigg góor ñi ba agsi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba Maad gisee loolu ci doom ji di Nisaar, te mooy leer yonent gi, te mooy nur nu wóoti, mu kontaan mbég mbég mu rëy, rey ay giléem yu bari, joxe ñam bu bare bari. Ñu di ko laaj waa lii li ko waral, mu ne inna haada la nasrun fi xaqi haada, fi xaqi haada al mawlud. Mu ne daal lii lu néew la, lu néew a néew la ci xaqi liir bi, moo tax ñu tuddee ko Nizaar. Kon Sëñ Tuubaa bu ne mooy puukare Nizaar, dafa bëgg a junjaale xew-xew bi amoon ba tax Nizaar ñu tuddee ko Nizaar, ngir leer ak yonent bi ñuy gis ci moom, nga xam ne mooy seen puukare. Moo tax Nizaar am gëdd, leer yonent bi googu feeñ, moo tax baayam defal ko lu mu defal yeneen doom yi. Allahu akbar. Wa alihi sawil xubuur. Ba ni bay yooyu joxe, mu ne yaa rabbi salli fi sabaa ala nabi si salaa. Yonent bi may tàgg ci gis bu mooy borom mbaax ga, mooy borom yiw ga. Allahu akbar. Yonent bi mooy raisu ruasa, mooy njiitu njiit yi, xayrul baraaya, mooy ki gën ci mbindeef yi. Ba mu waxee loolu nag ci xasiida gi di tàgg yonent bi rek, mu soog a indi nag xaswatu badril kubra, xaswatu badar la indi ci 23 bayit. La ci xew yépp sëñ bi détaillé ko ci biir xasida jës bu. Moo tax xasida gu riis la ci wàllu siira si yonent bi, xasida gàmm la, ay tamit tem la ko sëñ bi def. Xasida badar rek nit mën na koo jël waxtaane ci gàmm, wane la xewoon ci xare badar. Xasida wala buntub muy waxee rek ci xew-xew ya xew ci guddi gàmm, mënees na koo jël gàmmoo ko. Njariñal gàmm ak nañuy gàmmoo mënees na koo gàmmoo. Na yonent bi mel ci bindam mënees na koo gàmmoo. Xar baax yi mënees na koo gàmmoo. Moo tàmbalee ci salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha sihaabil xunafa bi haadihi lmuazimi wa sallim ala badrin jala du jël xulubi wa ala zawil maqamati al ula bi hisbihi wa sallimi wa hisbihi wa hazimi. Sallim ala badrin jala du jël xulubi wa ala dawil maqamati al ula wa hisbihi wa azimi. Allahu akbar. Tax jës bu xulóob beneen mbir la. Xanaa xamoon ne bayit wi rek sallim ala badrin jala du jël xulubi wa ala zawil maqamati al ula wa hisbihi wa azimi. Loola moom kado gàmm gi laa koy joxe. Wér na ci lu wér ni Sëñ Tuubaa wax na ne bayit wii képp ku fekk fu ñuy robee nit, nit ko faatu ñu koy rab, nga jàng bayit wii, waa ahlu badrin dañuy teew rob ba. Allahu akbar. Moo tax ñi xam yoon wi danañ seetlu léeg-léegi nga gis ku ñuy rob ñu tàmbale ci ala salli ala laysin safa jëm ca mujjantalu xasida jës bu, ngir bayit wii ñu jàngaale ko waa ahlu badrin mën a teew. Allahu akbar. Kon foofu la ko tàmbalee 20 bayit ak ñett yi wax ci xare Badar, mi ngi jeexee ci fal naamadillaha ala najaatina. Kon ci 20 bayit yi ak ñett la indee xare Badar. Moo tàmbale salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha sihaabil xunafa bi hadihi almuazimi, ba ni mu jeexee ci fal nahmadillah ala najaatina mi man xala wa kullu sarin musyara bil Mustafa al muqaddimi. Ma ngay tagg yonent bi ne moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla jiital, moom mooy gaynde gi, mooy weer wi, xat xaama xayrul basari wasta xiyaal sumari. Ma ngay melal xare Badar keroog nu yonent bi mel ci digg saxaaba yi, ne mi ngi mel ne weer 14 ci biir aw bi diw, te kooku mooy gën gi bindeef. Ma nga nekk kal badri wasta anjumi, mi ngi mel ne weer 14 ci biir, ci diggu aw biddiw, ay biddiw wër ko. Bàgg ci li xubbi maahil xumami. Ma ngay tagg yonent bi ne yonent bi mooy far njàqare, wala wàcc fu maahil xumami. Sëñ Tuubaa nee na xar kanamu yonent bi day effacer njàqare, day effacer stress. Yàlla bu mu ñu ëmp xar kanamam googu àddina ak alaxira.
Yàlla nañ ko miin, Yàlla nañ koy gis lu bari. Shafiihu sufaa ma ngay tagg yonent bi ne mooy ñi rambukat yépp, mooy seen rambukat. Raisul kurama ma ngay tagg yonent bi nee na mooy njiital ñu baax ñëpp. Mooy al imaamul azam, mooy imaam bu mag ba. Bil Mustafa al muqaddimi mooy kañu jiital. Yépp ay tagg la sëñ bi di ko indi ci Jazbul Xuloob. Nee na waskur salaati ala sayyidina babil xula, na nga sant sama julli gi may julli ci sunu sang bi nga xam ne mooy buntub kawe. Allahu akbar. Mooy xayru nabiyin ursila, mooy gën gi yonant gu ñu yónni, mooy xayru rasulil fudla, mooy gën gi yonant gu ñu gënal. Allahu akbar. Xayru nabiyin xat ala, mooy gën gi yonant gi nga xam ne kawe na. Xayru rasulil bujla, mooy gën gi yonant bi nga xam ne màggaleef na ko. Mooy xayru safihin qubila, mooy gën gi kii ràmm tañ nangu tañuy nangu ak ramoom. Mooy maahin asara wajala, mooy kii far kéefar di far njàqare di far bakkaar te moo fi jëlee njàqare. Allahu akbar. Salli ala xayri rasul ihtala Muhammadin. Yàlla da nga julli, yow sunu borom da nga julli ci gën gi làmp bi nga xam ne kawe na. Xayru mu salli ala xayri munirin, yaa rabbana salli ala xayri munirin ursila, mooy leer gi gën, mooy xayru bashirin na wala. Ki may wax nag di ko tagg ci Jazbul Xuloob mooy ki nga xam ne ak jiitoom ak rawam xeleef na ko, ñëpp xameef na ko. Allahu akbar. Muhammadin man bajala xasaa'id salimi. Kooku may wax nag mooy Muhammad bi nga xam ne daa màggal samay xasida man Sëñ Tuubaa. Mooy ki ëpp, mooy ki gën a intelligent, ki ëpp xel ci mboolem ñi xelu. Yaa rabbana salli ala aqali kullil xaqala Muhammadin man xaqala mubarisi wa sallimi. Ginnaaw bi mu agsee fii, sëñ bi indi 10 bayit ci di traité rañaanu yonte bi. Moo tàmbale ci salli ala saarin sama fawqal buraaxi li sama Muhammadin wa karima bi hisbi wa sallimi, bàgg ci ni'ma nabiyu wa rasul ni'ma allati jaadana bisul bi rabbihi jamil min dikrihi wala xami. Ba loolu jeexee nag, sëriñ bi indi nag 14 bayit yoo xam ne ni alxuraan la cay tudd ak diggam ak alxuraan, di kañ alxuraan, di màggal alxuraan, di wane ne mooy téereb Yàlla ba. Moo tàmbale ci ayaatu taxa ahmada laa tatanaaha sarmadan wa natquwa dawil huda an xattiha bil qalami, bàgg ci sa'altu maliki bika sa'altu maliki kaw na nuura saliki wasin jisaabi naatiki man jara wal mubhami wa an yaquuda li nabi fi abadin bin nuxbi salaamay al muqarrabi bil intihaai wal muxtami. Kon gis nga téere bi mi ngi noonu, noonu la fees dell ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg yu rafet, yu yéeme, yu neex. Waaye téere bi noonu la nekkee di tagg saxaaba yi, tagg saxaaba yi tagg yu rafet. Dafa tagg yonante bi ba taggaale saxaaba yi. Dama ko waxoon ca Muxaddamatul Amdah: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu mathun muxattabu. Yow miy liggéeyal yonent bi ñu tànn, bul fàtte ay saxaabaam. Ku fàtte ay saxaabaam, sa tagg yooyu tagg yu juumu la. Moo tax ci biir Jazbul Xuloob mu tagg yonent bi, waaye en même temps muy taggaale saxaaba yi. Tagg yu rafet, tagg yu neex lay taggaale saxaaba yi. Fu mu tuddee yonent bi rek julli ci moom, julliwaale saxaaba yi, tuddaale saxaaba yi, di leen kañ, di wax seen gëneel, di wax seeni may. Loolu yëpp sëñ bi indi na ko ci biir xasida gii di Jazbul Xuloob. Kañ na ci yonent saxaaba yi kañ yu am solo, kañ yu neex, kañ yu yéeme ci biir xasida gi nga xam ne mooy Jazbul Xuloob, ci di wane saxaaba yi nañu mel ci ak kawe, ci njub, ci baax, ci lépp rek mu di ko wane ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Jazbul Xuloob, di wane saxaaba yi nañ mel, di wane ñooñu yonent bi nañu mel, di leen tagg tagg yu rafet, tagg yu yéemu, tagg yu neex, tagg yu kenn mës a gis moom Sëriñ Tuubaa.
Tagg yoo xam ne kenn mës a gis yu mel noonu. Xoolal li muy taggee saxaaba yi. Yëm ne yaa rabbi salli sarmada ala nabi ahmada wa alihi. Yàlla yàlla nga julli ci yonent ba faaw, yonent bi Ahmad ak ñu ñam zawil huda, ñi nga xam ne ñoom ay borom yu njub lañ, wa sahbi ak saxaaba wa sallami te nga musal ko, wa alihi zawil huda ak ñi yonent bi nga xam ne ñooñu ay borom tab lañ, wa alihi ak ñi yonent bi nga xam ne zawil yaqin, ñooñu borom yaqin lañ. Allahu akbar. Yooyu yëpp di ko wax, di kañ, di tagg yonent bi. Wa alihi sawil faqaar ak ñi yonent bi ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ndam yi. Li yëpp kat dafay wax ngir di taggaale saxaaba yi ci biir tagg gi muy tagg yonent bi, nga xam ne fàttuwu leen benn yoon ci biir xasida gi. Fu mu tuddee yonent bi rek tuddaal na ci wa alihi, wala mu tuddaale ci wa sahbihi, wala mu boole leen ñoom ñëpp. Loolu yëpp lu muy tegtale mooy bàyyi xel gi mu bàyyi xel ñoom saxaaba yooyu. Wa alihi sawil xunóot, gis nga indi na ko. Wa alihi sawil faxaar, indi na ko. Wa alihi sawil falaax, di kañ yonent ñooñu yonent bi ñoom ñooy borom noflaay yi. Loolu yëpp mu di ko indi ci biir xasida ak Jasbul Xuloob, nga xam ne tagg yonent bi yu rafet, tagg yonent yu taaru. Waaye nag ca xare Badar nag ba mu koy tudd ba muy jeex nag mu indi ci nag ñeenti saxaaba yi gën a mag, kañ leen. Wa fihimul muhaqqiqu sayidina al muwaffaqu asdaqu man qad sadaqu bil haadi bil halimi, muy Abubakar Sadiq. Allahu akbar. Borom tawfiix la, mooy ki gën a, mooy ñi dëggal ñëpp, mooy ki ci gën a dëggal ci yonent bi nga xam ne mooy alxaasi bin alam siddiquhul mukabbaru. Kooku mooy wax nag, mooy xaritu yonent bu màgg ba, zul haybatil muwaqaru, mooy borom respect ba, borom wegel ga, mooy ki ànd ak yonent ba ca xuntuma te ànd ak muñ, anisuhul musabbaru fil xaari ba'da al alami. Mu jeex mu indi Seydina Omar, wa fihimul mubassaru bi kulli xayrin Omaru Seydina al muhtamaru izzatu kulli muslimi. Nga xam ne keroog ba mu duggee ci islam, Jibril ñëw na di xamal yonent bi ne dugg Omar ci islam mbégte la ci waa asamaan. Wa fihimu man nakaha bintay raisi sulan, di tagg ñeenti xulafaal arba yi. Am na ci ñoom ka ñuy wooyee nag ki nga xam ne mooy Nóoréni, mooy borom ñaari leeri, ngir moo denc ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom kat dañoo sippi ay bàkkaaram. Yonent bi fanaan na gee ba fajar di ko sàkkul ngërëm. Loolu ko dem ci raay yo da nga ko fekk. Mu ne Seydina al mujammalu Usmaanu man qad xatalu wa huwa isan yurattilu kitaabu muxtil azami. Indi ko ca moom la ñu rey te fekk ma nga jàng alxuraan. Na mu ko indee ca raaya mu gën faa leer. Wa fihimul jaari wasan abul xuseyni wal xasan baabul unub wal xasan abu shira fil anjumi. Mu ñëw ci Seydina Aliyu, leeral ko ne Seydina al mukarramu aliyuhul muazzamu murdil hidal ma murdil idal azamtumu maahil aza wal wajami. Kon gis nga nii la ci indee saxaab yi. Inni uxaatibul jamil fii wa fil aali xudur, ma nga melal ne ñu yont bi dañoo maandu. Wa alihi wa sahbihi wa zid taalluqi bihi. Foofa nag boppam la fay junj ginnaaw bam ne yàlla na nga julli ci sunu saag Muhammad, sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaab ak ki nga xam ne daa aju ci yont bi, min awli ay xisbi, te bokk ci kuréelu ci wàllu yu kuréelam googu. Foofu Sëñ Tuubaa boppam la ci junj, mooy wa zid taalluqi bihi min awliyaay xisbihi. Kon gis nga xasiidi gi daal mi ngi noonu, tagg yonent bi la feesee dell, waaye taggaale saxaaba yi di leen kañ, rawatina nag alu nabi, te mooy ñi nga xam ne ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk mi, daa mel li ma amoon ci waxtu jeex na, kon mën nañu yem fi ba jataay bi di ñëw nag ñu ñëwaat ak yéen ci jës bu ci xasida gu neex gu riis gu rafet gi nga xam ne xasida gàmm la Sëñ Tuubaa ko def ngir di ko gàmmoo ci jamono yi nga xam ne day def at mu jot mu génne ak xasida, wala at mu jot mu génne ay xasida gàmmoo ko. Kon incha allah jataay bi di ñëw ma ñëw ak yow nag ci jëmmi salaatu ala nabi ni mu feesee ci biir xasida Jazbul Xuloob incha allah. Bu ko defee nag thème yëpp danañ ko topp di ko waxtaan ak yéen ci Jazbul Xuloob, te wax naa fi lu mat fukki thème ak nangam ak juróom sax yoo xam ne yëpp am na ci yoo xam ne dafa fës nga mën koo gis, waaye am na ci yoo xam ne ci biir nga koy déggee. Yooyu yëpp danañ ci ànd ak yéen. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggalu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.